La rek, waaw.
Sa muuru seytaane rajim bi puuf ma la. Tey da ngaa bañ ku la filmer, tey da ngaa bañ ku la filmer. Ba sa baay indee télé yu mag ya nga ñuy jaay kullu jigéen, kullu góor Sénégal maa ko dàq liggéey, di dajale ay nag yu jar ay millions, di ñod di boole seeg reetaan bu ñuy ñàkk loo fayda. Boobu ak ñoo gëmoon Yàlla. Yéen gënoon leen ñoo gëm Yàlla de. C'est que yéen su neexee Yàlla day dem congé, toog ba mu naqari ngeen ni Yàlla am na, Yàlla am na. Ñun luñ fi toog lekk ñu gëm Yàlla ak yonent bi du tey. Te yow nag naa la xamal, foog ñun baadoola Sénégal yi ñu porte la plainte, parce que millions yi nga yor, yor ay ram, yor ay nag yi laajoo sax nagu Sénégal, yow nagu Amérique nga laal. Donc war nga ñoo wax sa xaalis bi foo ko jëlee. Balaa Tabaski bi nga remboursé ñu, ñu jënd ay xar, jënd ay soble, ñëwlo ay ganila, xàpp comme ni ngeen doon xàppee. Yow bu ñu fontoo, ku la gis xam ne Marième Faye Sall lay sa nijaay, xaw ma mooy sa bàjjen. Yéen moom réew mi dootoo jaratoo leen fi dara, ndax seen loxo setul. Sa baay moom Rëbës, Yàlla na fa yàgg lool te wër.
Barke Nogay Mangaan Sénégal, Marème Faye Sall laa ma bëgg ngeen laajal ma ko. Dégg naa daa fas yéene génne de caution 2 milliards pour frère am. Ñaari laaj laa bëgg ngeen laajal ma ko Marème Faye Sall. Bi ci njëkk mooy lan moo tax moom ku laal ma frère am rek mu mel ne ku laal ay nangam sàngam, dootul toog. Deuxième bi mooy moom lan la doon liggéey ba mën a génnee 2 milliards? Ñoom daal ay milliards dafa mel ne ay billets 1000 francs la si ñoom. Sénégalais yi, dimbale leen ma lillaay wa rasuuli yi, nee leen ko mu laajal leen ma question bi, nee leen ko moom lan la doon liggéey bu mën a am ay milliards. Jaa ngeen jëf.
Waaye kenn du tëj taalibe sëñ Babacar Sy. Te sëñ Moustapha Al Amin nag mooy sëñ Abdou Aziz Al Amin. Ci digg pénc mi la ne ko sa jaayante nangul nañ la ko. Mansour, ñu ngi lay bàyyi ak sëñ Babacar Sy te xam ni lii fa ma nekkoon rek nga nekk, yaa ngi ci wetu kër Seydou Nourou Tall, di nga génn. Mais li leer nag mooy nañu am honnêteté intellectuelle, am bonne foi.
Soxlawuñu lii, bëgguñu lii. Dañ leen jox suñu dëkk pour ñu liggéey ko, dañ leen jox suñu dëkk pour ñu dimbali ndaw ñi, jàpp nit ñi, mais jàpp tëj. Loolu ñun fooguñu woon ne loolooy seen bilan, parce que tey bilan Pastef soo ko gisee rek mooy jàpp tëj. Man moom loolu moom loolu laa xam si affaire yi quoi. Nañu bàyyi gars yi ñu liggéey. Sénégalais dem nañ ba nga xamante ne Sénégal kenn waratu fi doon milliardaire.
Na ngeen def, marché laa doon dem nii, mais il faut ma wax ak Marème, ndax tubaarikàlla macha Allah, sama doomu ndey la. Te dama ne ah, sa gémmiñ bu xasee sa doomu ndey la koy wax. Moo tax dama naan woo leen ma Marème. Marème e ana Marème Faye Sall yéen e séeri Macky? Marème, kaay kaay, s'il te plaît, 5 minutes rek, kaay. Marème, Amadou Mansour nii ngeen ko bàyyee muy lëfër lëfër nii ci mbedd di digg tribunal la, métti na. Sol garam boppam bu oyof rek mel ni ñaaraap la, kenn waru ko. Mbokk ndey koy dox nag, xale bi wéet na de. Ah, lan moo tax accompagné wu leen nag Amadou Mansour la yéen? Ah, rafetlu moo ko de.
Ndeysaan, damay ñëw am lu ma wax lu am solo ci commentaire corona bi. Nee na ma sawaay bàyyi ba waa Pastef jóge ci nguur gi ba rapport épinglé wu si kenn ngay door a wax. Nee na instant bi rek un an de pouvoir, gars yi seen lex yi mi ngi rëy ak nangam yi demee noonu. Dafa mel ni rek ki doon wax ay affaire mos dem. Ñoom nguur jouissance lañ ko jàppee, mos ak noos. Pour ñoom ku dugg ci nguur rek taf taf rek yaa ngi rëy wala yaa ngi noos. Premièrement, ma di ko xamal ni Pastef faluñu ay chômeur. Ñu doon fal dañoo am métier, doon liggéey, doon sant Yàlla bu baax a baax a baax avant ñu agsi ci nguur. Ñi ci ëpp yor ci ay postes yu am solo ci réew mi, impôt fu ne, te kenn mosu leen déggal détournement wala dara. Fañ doon liggéey jub xoj lañ fa wone ba nit ñi accès ci nguur benn. Deuxièmement, ma di ko xamal ni ko kii di wax nii lu am solo nag mooy waa Pastef ci boppam, militants yi ci boppam ñoo dul xaar ab ministre wala ab DG wala kenn rapport épinglé la ñuy xaar ba jóge ci nguur gi. Ku ci rapport épinglé, militants yi ñoo lay jàpp yóbbu jox la justice. Pastef du protéger kenn. La preuve rek da ngay xool ci yi xew nii, bu dara lu ndaw amee nga gis militant Pastef nii taxawee fëgg ci table ni loolu du fi amee, pour jënd ay oto, pour yenn mbir. Dafa dem ba lu bëree bëri am suñu DG ak suñu ministre yi ñemewuñ ko sax def na militant yaa ngi leen di xool, ñemewuñ ko. Tey jii bu doon nguuru APR fi nekk wala dara, jënd oto 100 millions, APR du ñu ŋàng, mais ñii ñemewuñ ko parce que militants yi ñoo lànk di xaalisu askan wi la nañ ko delloo ci askan wi. Militants yi ñooy bañ, Pastef ñoo nekk di coow.
Ku fi def dara, ku ci rapport épinglé, Ousmane Sonko koy dig la. Xalaatuñ ko sax seen àdduna. Balaa ngeen koy xam na rapport génn, ñu tudd ci kenn ni def nga lii ba xam ndax nguur gi da lay protéger la kenn. Gars yi duñu mës a jël seen conc di ko teg ci benn rapport. Ousmane Sonko wax na ko, 100 francs, 1000 francs, ku ko jël ci xaalisu askan bi di nga ko wuy ji ak koo munti doon. Ousmane Sonko nee na même El Malick bii, lu ma jege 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 jege, bis bu defee lu mu war def, justice def li muy def ci moom. Pastef du protéger kenn. Militant Pastef yi amuñu xarit, amuñu xarit ci gestion réew mi. Lu ñu xaritoo xaritoo ak yow, boo jàddee ñu jaxaw yow la jàkkaar jàdd nga. Maanaam politicien classique yi kese ngay gis ci seen militant, seen militant sàcc, détourné, ñu teg seen bët taxaw ni sàccul, détourné, affaire politique la, ñoom la. Mais Pastef, lu ñu xaritoo xaritoo ak yow, bis bu rapport génnee ñu ne ministre bi dafa détourné nangam, di nga gis militant yi taxaw jàpp ci loxoom, jiital ko ni ne dem wuy justice. Doo mës a gis militant bu ko protéger, du mës a am. Sénégal dafa soppeeku, politique gu Sénégal soppeeku. Sénégal am ay politiciens yu bees, ay nit ñu bëgg seen réew. Sénégal nag moo ñu boole ñun ak ñoom. Ku ci def lu jagati, lu jaarul yoon, du ñu xaar ba jóge fi. Fii lañ koy lijjantee balaa ñu fiy jóge. Côté boobu na seen xel dal. Pastef du yéen, yéen du ngeen Pastef, du sax benn. Militants yi ni ñuy bañee bajantu ci lépp luy xew ci réew mi, ni ñuy dalee ci seen kaw ay ministre, ni ñuy dalee ci seen kaw ay DG, ni ñuy mbëkkanteeg ñoom, amul fenn musta am. Ndax lan? Ndax yaakaaruñ presque ci ñoom dara. Bu njëkk daawoo gis benn waa APR buy song DG mu la dara. Non, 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 parce que dafa am lu ñu daan yaakaar ci ñoom, daa am lu ñu daan am ci ñoom. Ñun suñu booy yaakaaruñ ci gars yi dara. Li ñu daan dundee bu njëkk li ñuy dundee ba léegi. Moo tax ragaluñu wax dëgg seen ay ministre, ragaluñu wax dëgg seen ay DG. Des fois sax ñu dégénéré. Mais pour taxaw rapport génn, Pastef di protéger wala nangam nangam teg ci ay conc, loolu du mës a am ci nguur gi, du am. Militants yi duñ ko seetaan, Ousmane Sonko du ko seetaan, Diomaye du ko seetaan, ndax xam nañ lan moo tax ñu nekk fi ñu nekk. Loolu nañ ko bàyyeek ñi fi nekkoon, protéger seen ay militants. Seen militants sàcc di leen jox moo tax ñu leen di, maanaam dañ daan sàcc di leen jox ñoom, moo tax ñu leen di défendre. Sàcc di leen jox moo tax ñu leen di défendre. Mais du ngeen mës a dégg rapport épinglé kenn, te Yàlla bu mu am. Mais bis bu amee ci ngeen di xam dëgg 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 ni réew mi moo ñu boole, te réew mi moo ñu gën a lépp. Du ñu protéger benn nit ci intérêt réew mi. Opposition léegi bi ngay gis, duñu mus a wax ci rapport, duñu mus a wax ci enquête yi, duñu mus a wax ci lii am nii. Lu tax duñ ci wax? Parce que ñi ngi xalaat élection locale yi di ñëw. Xalaat nañu buñ ci waxee waa APR mere leen, mere leen, seen militant duñu leen votel. Askan wi intéressé wu leen, seen bopp rek moo leen ñor. Loolu nag du Pastef.
Salaamaaleykum patriote, maa ngi leen di bëgg, di leen ziare. Oh, Mansour Faye, Mansour Faye, Mansour Faye, daloo ci. Mansour Faye, yaa ngi am penalty bu leer naññ. Mansour, nga négligé sa penalty, ngay jóg. Bul jóg, tëddal nga deedeelu. Bu jaree xoolal, wut sa benn fréquence wala benn séance bi nga xoolal, da nga koy lump rek nga teg ci ndox. Xam nga bu fuuree day génn. Bu génn nag, gars yi filmé ko, vidéo ko, Mansour dafa def accident, doon xam nga doon daal di am arrêt kii, arrêt cardiaque. Oh Mansour, Mansour, da nga yàq nga sa avocat. Avocat yi ci lañu doon war a mën a jaar pour gën a yéexal affaire yi. Mën nga cee jaar sax voyagé, ñu ne dafa feebar, ñu yóbbu la feneen. Mais Mansour, daloo ci. Oh Mansour Faye, Mansour Faye, Mansour Faye, Mansour Faye. Ah Mansour, man Mansour, li nga def nii, man découragé naa de en tant que patriote. Yi du dëgg, du yoon.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Moo ñëw ci avocat wu Mansour Faye bi. Dafa def sortie, ñu dégg lu mu wax. Nee na Mansour Faye, lu tax ñu jàpp ko? Parce que dañu bëggoon jot ci maanaam Marième Faye Sall wala jot ci Macky Sall. Tax na ba mun ñoo jot ci ñooñu. Moo tax ñuy jàpp nag léegi magu Marième Faye Sall bi di goro Macky Sall. Di wax ne gis nga àdduna bi, il faut que ñuy dund dëgg. Gis nga, bu ñu dundul dëgg, àdduna bi du neex, maanaam day metti ci ñun, parce que Yàlla dëgg la bëgg, ndax dëggay njëkk, dëggay mujj. Dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Kon nit ñi xamee ko noonu. Avocat bi di avocat Mansour Faye bi nag, moom bu taxawee tey, parce que dañ jël Mansour Faye def placé ko mandat sous dépôt lañ def Mansour Faye.
Moom mu génn di wax n'importe quoi. Mansour Faye dafa am lu ñu ko toppee. Man sénégalais daf ma xaw a jaaxal benn côté. Muy lan? Muy xamul kuy tooñ. Ñoom ku fay ak leen xam, mais xamuñu kuy tooñ. Mansour Faye bi mu nekk ci réew mi di def la ko saf, di def la ko neex, amul kenn ku génn ko bàyyi lii, lii baaxul, li ngay def nii baaxul, bàyyi lii, amul. Te ñoom ñoo gënoon a xam ne Mansour Faye lu muy def nii baaxul, mais waxuñu ko dara. Léegi nag toppee nañu Mansour Faye lii, ñu jàpp ko, ñu nekk di wax n'importe quoi. Koo jàpp, il faut ñu am lu ñu ci teg. Ku ñu woo ku ne, il faut ñu am lu ñu ci wax. Mu tooñ ak mu ñàkk tooñ ak mu def musiba ak mu ñàkk def musiba, mu rey nit ak mu ñàkk rey nit ak lu mu munti doon. Mais bis boo ko woowee ba jàpp ko, ñu commencé wax ratatatatat ratatatatat. Mansour Faye mii, Mansour Faye mii, lu mu def dëgg dëgg dëgg, bis bu ñu ko toppee du baax ci moom. Yàlla xam na ko. Nit nag da ngay xool bu mu doon sa mbokk wala doon sa mag wala doon sa yaay wala sa pap, mu nekk naka su muy def naka su dul noonu, nga noppi ñu jàpp ko ngay wax déedéet. Nit da ngay wax dëgg, di dund dëgg. Mansour Faye bu ñu ko woowee placé ko sous mandat de dépôt, dafa def lu tax ñu def ko loolu. Mais bu defutoon kenn du ko woo. Justice ban njëriñ la am di woo nit koo xam ne nii deful wala waxul? Ban njëriñ la ko amal? Amul ko njëriñ, parce que justice bi ñëpp la fi nekkal. Kon képp ku wàcc yoon, yoon day dal sa kaw. A ou B, day dal sa kaw. Loolu moo tax ñu nekk fi. Waa léegi lan ngeen bëgg? Bu ñu woo kenn, bu ñu jàpp kenn, kon dëkk bi du neex di. Loolu fekk loolu ngeen bëgg, dëkk bi du neex. Ñëpp la ñuy jàpp. Képp ku wàcc yoon, yoon dal sa kaw, c'est tout. Yàlla xam na ko.
Macky Sall bi nga bokkal ndey ak baay ja wéetu leen ñetti yoon.
Weetuñu ñetti yoon, man maa la wax li ñoo weet nañ ñetti yoon, waaye weesuwu ko. Li ci des lépp suñu gisee.
Nuyuwuma gars yi, nuyuwuma gars yi. Waa Alioune Sall mi wér na. Alioune Sall yàgg Macky Sall ngeen bokk ndey ak baay, nga ne 7 at yi mu yor Sénégal, caqat caqatee alal réew mi, yàq réew mi yëpp. Sonko ak Diomaye bu ko jubal ko jubbantee ka defar, nga ne yàgg Macky Sall tegante woo leen bët lu mot ñetti yoon, di wax di weet di dindi dindi. Waaw, mais unku mi wér na. Barki Serigne Touba, unku li nga wax dara amu ci, waaye waxoo dëgg waay. Génne wula ci li dal Mansour Faye ngay bañ mu dal la, max ngay yàq deru Mansour lu ne nga koy wax. Yéen a yam dong waa APR ngeen mburu foofu ko fëriñ.
Kii di Mansour Faye ak Aliou Sow dañ leen mandat dépôt tey. Maa leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen ñaan ngeen aimé vidéo yi te partagé ko. Madame Faye Sall nee na mun na teg 2 milliards ci table ji pour ñu bàyyi magam Mansour Faye pour mu ñibbi këram. Sénégalais yi nee neen fan la madame Faye Sall di jëlee 2 milliards? Yeneen sénégalais yi nee neen liñ mandat dépôt dafa tuuti parce que Sénégal jub jubal jubbanti leen woote.
Waa Sénégal ñoo ko déggandoo. Le Noël est tombé finalement. Mansour Faye Sora, ancien ministre, mag ci Marème Faye Sall, placé à mandat de dépôt. Déggal li ma ko làkkee français: placé à mandat de dépôt à Rebeuss pour la première nuit aujourd'hui du lundi. Man kay Mansour, ba ma la gisee sa vidéo boobu nga wàcc tribunal di fëxër fëxër, di waaxu waaxu wu dëgër goo xam ne mel li nga def dafa jub, laa ne Mansour mi tiit na, laa ne Mansour tiit na bay. Déggoo moo tax kenn laa woy la digale la ko naan la Sora Alaaji Mansour Faye, Sora Faye. Ay àddina, li ngeen jël a bare mbay. Mansour, li ngeen jël a bare, yow yaa yëy li tax nga bëggoon daw. Mansour, bugg nga fi wayaase, nga ne da ngay umra ji, ñu dàqee la fa, nga ne da ngay seet si ay, ñu dàqee la fa, nga ne dem Guinée, da nga bëgg a dem Guinée Conakry, ba Guinée Bissau gi bu fa demee rëcc. Dëkk Mansour, xamal nga ne kaso nga jëm. Pour la première nuit aujourd'hui dans la prison de Rebeuss, ancien ministre Mansour, grand frère de Madame Faye Sall. Il paraît que sax madame yónnee woon na 2 milliards xaw ma. Xam naa dafa yéex agsi nag, xam naa dafa yéex agsi pour nga cautionné woon, waaye yow li nga jël, est-ce que ëppul 2 milliards?
Waaw, kon déggal li Marème Faye Sall wax, nee na dafa bëgg a joxe 2 milliards ñu bàyyi magam. Yow moom leen lan la doon liggéey ba war a am 2 milliards? Waaw, mais na ko joxe ñu seet. Xam nga njubla ngi dafa bari fii Sénégal lool. Waaw, kon ku nekk sax xëy na ka nga bokkal, ñu baree bari ka ñu bokkal rek la ñuy lijjanti, waaye lijjanti wuñ ku nekk Sénégal, lijjanti wuñ koo xam ne Seen mbokk jullit la wala dara. Am na ñoo xam ñu ñu bokkal rek la ñuy lijjanti. Loolu nag du àddina. Yërmaane boo yërëm da nga war a yërëm ñëpp. Ba borom ba jëkkëram di wala ba borom këram di def naka su dul noonu, waroon na koy wax ni ko nguur da ngay yërëme ñi ngay tëj, ñi ngay nanga, waaye waxu ko dara. Xanaa lu dul sax di rambaaje ci suuf. Waaw, Marème Faye Sall fan la jëlee 2 milliards naan da koy joxe pour ñu bàyyi magam? Waaw, mais ku lekk alal réew mi na ko génne. Lii daal mooy yoon. Man daal gis naa ne Sénégal bari woon na ay tappale. Ñu bari na ñu ngi coow naan dëkk bi dafa dëgër, dëkk bi dafa nangam. Dëkk bi lu tax du dëgër? Ñu sàcc milliards yëpp denc ko. Waaw, jalgati alal réew mi yëpp, kenn ku ne saax saaxi alal réew mi. Lan moo tax dëkk bi du mel ni? Waaw, jub jubanti moom du neex moom. Boo jubbanti faaw dana naqari, waaye nag bu jàllee, waaw, Yàlla na Yàlla doolu sutura rek Sénégal. Tabaski ñu jub nag, Yàlla na Yàlla yombal yëpp. Waaw, kon képp koo xam ne bëgg nga sa tabaski neex tamit, da ngay wut 70 doomu tamaat, da nga koy wàññi rek boole ko, jox ko, ñaan ci sa soxla, joxe ko. Loolu boo ko defee tabaski gi incha Allah rabbi dana neex, da nga am xaalis, da nga feetu bu jaar yoon, da nga ci génn ak jàmm incha Allah. Kon ñu ngi ziare ñëpp nag.